Asalaamaaleykum waa Sénégal, man si sa maman maa ñëwaat ak yéen fii ci Sicap Mbao, fekk fi suñu mag, fekk suñu xarit muy Lay Ndiaye. Lay Ndiaye nag di responsable politique bu mag, macha Allah, ñëpp a ko xam, ko xamul ku ne dégg nga ko. Tey nag ñu pare ne ko suñu bés bii nga xamante ni sëñ Fallou caatu ngéwél gi moo ko xewle tey, woote ko fee si jàmm gën talikaro en face jardin bi. Tey nag ñoo ko moom, suba nag ba tey ñooy borom, mais damay dugg nànk xool suñu gan tey lan la ñuy waxtaan ak moom. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon ci biti rek, tey ñu ngi nii toog ak ki nga xamante ni moo di Lay Ndiaye. Ñu ngi nii toog ak moom nag, fas yéene ko dégg suñu micro, laaj ko tey lan la ñuy wax tey si bés bi. Lay, nuyu naa la.
Ah, ñu ngi lay fay, soxna si.
Waa lay, tey nga gis sëñ Fallou caatu ngéwél gi tuddee la bés bu toll nii, romb buntu kër yëpp ñëw ba ci yow tuddee la ko. Tey ñu lay laaj tey lan nga yëg ci bés bi tey le 24 décembre.
Loolu lu mën a nekk la, te liñ ci mën incha Allah nañ ko ci def.
Sëñ Fallou ko xam-xam ko ni xale jàmm gën la, waa jàmm gën ñoom Adama, ñoom ñëpp, ñoom Pape Ndiaye, ñëpp nekk say doom, ñëpp nekk say xale, ñu màggee ci yow, yaroo ci yow, yow tamit nga yar leen, ñoom ñu ñëw. Mënoon nañoo romb njël ñëpp, mais dañoo romb ñëpp ñëw ba ci yow ne yow lañ parrainé, yow lañ parrainé bis bi, jël sa jabar def ko marraine bi. Tey loolu lan nga ci yëg, lan nga ci sentir tamit?
Bon, di leen sant rek. Am nga aussi àdduna ko ñun ñëpp ay banlieusards lañu, donc cër moom soo ko yëkkatee foo ko yóbbu yomb na quoi, mais sas rek moom la ñuy jafe di xool fu ñu ko yóbbu, mais cër moom ku ne mën na ko jël. Mais comme dañ ko bàyyi ñëpp ñëw jox ñu ko, dañuy xaar ba le 24 rek ñu defante ak ñun li ñu defante ak ñoom incha Allah.
Mbaa yëg nga ne le 24 du yomb?
Non, ci yéen la du yomb, mais ci ñun moom day yomb ko.
Non, ñun du yomb ci ñun, ndax xale jàmm gën dañoo pare.
Waaw, bu yomb non, man en tout cas du métti ci moom parce que miin naa yooyu bis.
Damaa xam ne tey bu Baara Mbay ji sàjjee, ceebu jën yi dàqe, bongooy Adama naawee fee, Aline Mbay tëgg fee, yow nan ngay ñëwee?
Ah, ba booba rek moom bu ñëwee ñoom luñ def nañ ko xeeb man waaw.
Man damay ragal sax nga jël galañ, ndax xam naa ne am nga fit boobu, dëgër nga fit, dëgër nga nu ngay fit.
En tout cas banlieue la ñu wax, ñun banlieue lañu dëkk, fi lañ yaroo, xam nañu làmb, xam nañu ndaje yëpp, xam na yar nañ ñu aussi. Donc li nit ñi def xam nañ ko, yàgg nañ jàppale ay xale, et bii aussi dina doon boo xamante ne bi dina leen jàppalewaat incha Allah.
Tey jii ñu jël la sa jabar tey nekk sa ginnaaw, ñu jël ko moom tamit joxaat ko cër, tey nan ngay dundee loolu?
Non, lu rafet la rek, maanaam du sama jabar rek, Fallou da nga ko ciy boole ak ñeneen ak ñeneen, maanaam sa jàmm gën daan jàmm gën incha Allah.
Xam naa ne moom na muy ñëwee du yomb ndax sama yaay rek.
Waaw, loolu moo après moom moo koy xool kam, man sama bopp laay xool.
Waa gis nga, ba tey duñ la bàyyi, ndax xam naa ne sa jabar gis nga ko, moom nee na dalay bàyyi kàddu gi yëpp. Kon tey jii yoon la nga waxal ko moom tamit nan la nar a dugg see ak nan lay waajalee, ndax la 24 moom ku nar a tardé bés boobu ci jàmm gën ka ñuy xolli tali bi, karo yi la ñuy dindi teg ko nee, détaché ko def ko suuf.
Ndeysaan, waaw. Bon, waaw, de toute façon daal su demul ci yéen la, ñun moom pare nañu. Waaw, loolu daal.
Kon yéen pare ngeen nii?
Waaw, bu yàgg, waaw.
Mbaa yëg nga ni waa jàmm gën pare na?
Non, man sama bos la ñu, suñu bos moom xam nañu pare nañu. Waaw, loolu moom leer na.
Waaw, kon Pape ñoo ko gisandoo, nee na kon dina ko waaj, ndax xam naa ne dina Baara Mbay. Kon dañ koy bàyyi mu tàggatoo.
Waaw, bon, di leen gërëm seen télé bi, donc di leen encourager aussi, parce que aussi dans jàmm gën am na ay talent. Li ngeen def nii aussi ñëpp fi lañ jaar, donc ndànk-ndànk ba egg au sommet. Donc di gërëm aussi Fallou ak di gërëm aussi ñi fi ñëw yëpp, parce que aussi dañu bàyyi seen kër jóge jàmm gën ba fii ñëw pour, c'est vrai programme bi moo leen indi, mais aussi yëg-yëg am na ci. Waaw, ñu leen wax di leen encourager ñoom, di leen wax ni seen ànd bi yàlla na sax. Aussi lii nga xamante ne bi programme bu ñu bëgg a def, yàlla na ci yàlla taxawu. Ñun tamit suñu wàllu bopp liñ ci mën taxawu loolu, incha Allah bu ñu fa yàlla bàyyee nañ ko def incha Allah.
Incha Allah. Kon Pape ñoo ko déggandoo, kon fii la ñuy yamandeeg yéen rek, daal di joxaat suñu xarit yi, suñu mag yi, ñoom tamit dañ leen a war a jox kàddu ñu wax ci bés bi, ndax sëñ Fallou xale ngéwél gi moom tamit war naa wax, ndax mooy borom bés bi, moo xewle. Kon dañuy daal di dékk suñu micro Fallou mu wax ñu moom tamit naka la ak nan la ci bés bi. Waaw, ba tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo di sëñ Fallou. Sëñ Fallou, nuyu naa la.
Waaw soxna Mbène, maa ngi lay ziar bu baax, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii seeti suma xarit, suma doomu ndey, kenn ci man, macha Allah, ma sopp ko loolu nag, di revendiquer suma amitié ak moom, di ñaan yàlla daal li nga xam ne moo leen tax a jóg fii, muy interview bi, muy campagne de promotion bi ñu nekk nii par rapport ak événement bi suñu doom sëñ Fallou caatu ngéwél gi di def, yàlla na ci yàlla def jàmm. Di ziar télé bi Mbarak TV, moom sama télé la quoi, macha Allah.
Waa ñu gis ne tey jii sëñ Fallou dafa jël tey programme bi yëpp teg ko ci sa loxo ne yow yaay doxal. Tey lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, mais dama si sant Yàlla rek quoi, parce que xam nga aussi ñi mu ko mënoon jox bëri nañu. Y a pas mal d'artistes yu nekk si commune bi, nekk si département de Pikine, am na mbokki boppam, moom géwél la, ndaanaan la, comprendre nga. Mais su jëlee cër bi joxaat ma ko aussi, au fait man mënu ma ko bañ te dama koy jël avec le grand cœur, parce que Fallou ngéwél gi xale bu yaru la. Jàmm gën yëpp loolu mu lañ ko étiqueté, dafay yaru, dafa am jom. Man personnellement yaayam nee na ma xale bu baax la, nee ma lu mu ñàkk rek man maa ko ko xañ, parce que buggul sama bët xonq, bon, buggul ma jooy, buggul ma ne ci benn situation quoi. Waaw, doom nag boo ko juree mu mel noonu, vraiment da nga koy yéene, même soo ko jurulee da nga koy yéene. Jàmm gën yëpp ñoo ko yéene, macha Allah. Donc voilà, en tout cas ñu ngi koy ñaan une très bonne continuation. Xale la, jàpp naa ne mun na way, bëgg na ko. À travers moom ñu ngi remercier xale yi ko topp yëpp, parce que lii xam nga yombul. Waaw, même ñun à nos débuts, est-ce que amoon nañ loolu tamit?
Waa ko doon laajte faale nag ngoye ngi tey ñu ngi toog ak ki nga xam te ni moo di Caatu Ngéwél gi. Dañ koy daal di dékk suñu micro mu nuyoo ñu koy seetaan. Caat, nuyu naa la.
Maa lay fay, xarit.
Waa Caat, tey ñu gis nga woote bés bu neex, macha Allah, bés bu ñëpp di xaar, muy le 24 décembre. Lan nga yëg tey ba tëgg bis boobu?
Ah, bis boobu maanaam suñu débuté la quoi ñun. Waaw, te bëgg nañ tamit ñun, xam nga, gars yi ñoo si waxtaan, xam nga. Waaw, ba pare gars yi ñëpp jàpp si nag, waa jàmm gën ñëpp jàpp si, ak sama papa lay, ñoom ñëpp jàpp si, ak sama papa père Fallou Jifa, ak ñoom Adama, xam nga, ñëpp gars yëpp taxawu si nag pour ñu def, xam nga, def ko pour débuter daal, waaw.
Kon daal bi boo dee bëggee dégg bii moom mooy bi nga njëkk a def ci année bi. Lan moo waral tey nga tànn décembre bi?
Décembre, non, comme fête bi rek, xam nga, comme te jàmm gën ñun dañoo tàmmul di génn fête quoi ñun, comme te ñun, xam nga, dañuy tàmm di dem di baali feneen, xam nga, te tamit ñun yeneen dëkk yi ñoom dañuy bëgg tout le temps ñoom di bëgg di ñëw fii di baal si, mais ñun amuñu boîte, amuñu, maanaam am nañ artiste sax bu mag bu fi nekk. Waaw, sunu grand frère Mbaalo ñu ngi koy nuyu au passage, ak Wally 2 ñu fi nekk, ñoom tamit ñu ngi siy jàpp bu baax. Mais tamit waaw, fête boobu lañ bëgg mu nekk fête jaamu gën, xam nga, ñun ñëpp ñu génn, waaw, ñëw nag jàppale si seen rak, seen doom.
Waaw, tey ñu gis nga jël lépp teg ko ci loxo sëñ Fall ne ko yaay diriger. Lan moo ban yëg-yëg nga am ba jël lépp teg ko ci loxoom pour mu diriger la sa bis?
Fall kii moom sam papa la, waaw, sam papa bopp la, parce que maag ay doomam ñooy ànd ba pare mu wëlbatiku nekk sama wëlëre papa. Moom presque man moo ma yar, këram laa yaroo, xam nga, mu nekk tamit sama papa bu baax bu ma bëgg moom, waaw.
Waaw, kon dégg nga ñoo ko gisandoo, nee na papaam bu mu bëgg la, papaam bi nga xamante ni daa jël lépp teg ko ci loxoom ne ko yaay doxal bés bi. Ñu gis la nga jël lépp defee ko jàmm gën, jàmm gën talikaro bi en face jardin bi, foofu nga koy defee, woo xale jàmm gën pour ñu ñëw jàppale la ci sa bés bi, ndax xam naa ne ñoom moom lu ñu jàppul lu ne baaxul, te luñ tëggul bëgguma. Man concert bu ñu tëggul duma ko fecc, bëgguma loolu. Yow ban yëg-yëg nga am ba dugg ci musique, ak lan moo la dugal ci musique?
Doon dama bokk ci famille géwël, waaw, ba pare sam papa nekk ndaanaan, moom géwël Serigne Touba la moom, ak ku bëgg Serigne Touba nag, waaw, ba pare ak sama yaay nekk géwël tamit, géwël bu mag, waaw, moom jéeri ngoone naat maa la ba samba kilo mi ci sengi ndaat, waaw, kooku moom, kooku xam nga ni mooy géwël moom, waaw, géwël yi seen daat, géer yi seen daat, koo ci way nee ko maa la ba samba kilo mi ci sengi ndaat, waaw, kookoy sama yaay. Kon xam nga ni damaa war a way.
Boo woyu tooñ.
Waaw.
Léegi nag damaa bëgg nga ñamal ma ci tuuti, ndax xam naa ñi may seetaan bëgg nañ nga ñamal leen ci baat bi. Yuuxul ma tuuti rek may dégg.
Jeri ngoone malobe samba kulimi ci sengi ndaat mbaay, jere ngoone malobe samba kulimi ci sengi ndaat, yaayu Fallu laay wayal, yaayu Demba ñaa seri ale, sama yaayo buy ñaanal ma yaay, yoon bi gudd na, yoon bi laa ragal yaay, lu ma nara dal yaay jàlle maayo, ma dellu ci sama baay, ay sama baay laay wayal, ñi ngi samba de ci njaay, Kulli lama kulli nëngal ngoy ma njiga seen ak mi ci am gaal. Bayu Demba ñaalaay wayal. Siri Debbo siyeri Maam Njaay waayu Fallu jiifa man sama baay nga.
Mais kontaan naa, maa yëg nga ne li nga woy neex na. Waa kon yaa ko gis, yaa ko dégg. Pape nee na fu monsieur taxaw, madame war na faa taxaw. Ba tax na dañ koy daal di wax mu tàggatoo. Dan ngay tàggatoo ñi lay déglu?
Waaw, comme fi ma tàmbalee rek, maa ngi woo waa Jaamu Gën yëpp. Waaw, di woo maanaam gars yi ñi fi, maanaam ñi artiste Jaamu Gën yëpp, Mbaalo sunu mag Wal de ay Mas, xam nga Saliou Mbaye, moom dafa xaw a tawat, mais moom mi ngi si jàpp bu baax a baax a baax. Te waaw, te ñi ngi ñaan Yàlla mu Yàlla fëgg boppam balaa bis bi, sonn na si trop. Te tamit di gërëm ay Aline Mbaye, ay Pabi Ndiaye, Adama sunu grand frère, xam nga di si woo ay Samba Peuzzi Sita, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si, ndax parce que lii nii seen bés la, bisu Jaamu Gën la. Waaw, sargal Jili Seck. Waaw, xam nga te Jili nekk suñu grand bu baax bu ñu jàppale nag, bu ñu bëgg. Waaw, te tamit maanaam ñun lu ñu nekk rek sañu ñu see dugg te du maanaam te duñ ko si dugal. Di sant nag suñu grand ki ñu yar, Maas Ngom. Maanaam lii nii bu Yàlla dogalee lii yëpp nii, lépp lépp moom la, moo ñu teete, moo ñu si ba ñu nekk xale bu ndaw lañ doon nekk si moom, mu ñu jàngal tungu ne billaay, ñuy tëgg sawar di ànd ak moom ba Yàlla dogal ñu nekk ñu jóge si, xam nga dem jàngi téer. Di nuyu sama patron Xaarim Seck, moom tamit moo ma jàngal, moo ma ber ba pare tijjil ma place, jëndal ma ay machines yu bari. Waaw, comme Jaamu Gën foofu noonu. Ba pare man ma koy gërëm ak soxnaam. Waaw, di si woo Maas nag ak soxnaam Ndey Gueye, xam nga ñoom ñëpp ñu jàpp si. Waaw, wasalaam, di si woo waa Jaamu Gën bi yëpp, incha Allah.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo Pape, la yëngu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Jaama Gën kon le 24 décembre yaakaar naa ne dina wàcc ba zéro. Talikaro en face jardin bi, foofu lay xewee. Kon nag dañ koy daal di dog ba benn yoon, incha Allah.